Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Pokola Baldé kii nag moom jarbaatu Ama Baldé la. Yaay mooy magu Ama Baldé. Daa juddu fekk mbër ci ni ñu koy waxee, dafa juddu fekk ngemb la ci kër gi. Su bëree mbër la, su bëreewul mbër la. Bi mu fi mujj nag mook Daam Suger la woon, combat bi met ba tey derby Pikine Parcelles la woon. Balde Balde, maa lay bëgg.
Waaw, maa lay fay bu baax, sëñ Xaadim.
Sigil xool fii.
Maa lay fay bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Di ñaanal Jacob Baldé ginnaaw suba samedi, Yàlla may ko ndam lu gaaw.
Boo ko ñaanal doyul, Papa Boy Djiné la am, jinne jinne ji.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, di ko ñaanal ndam rek. Waaw, di ko ñaanal ndam rek jour combat bi, incha Allah.
Papa Boy Djiné la am de.
Waaw, yow samedi kay moom incha Allah moom Papa na nga koy ñaanal rek, Yàlla defal ko jàmm, mu ñëw si jàmm. Stade bi neex, ñu taaral stade bi, ñu tuus neex na, ñaari mbër yi ambiance, di ñaanal Jacob Yàlla may ko ndam si kawam.
Dafa def interview jooy, dafa jooy de.
Waaw, neex la, bu ko neexee jooy, bu ko neexee jooy moom, mais ñun dañuy jooy ba léegi. Mënuñoo noppi.
Ñu ngi jooy.
Laa li ñuy jooy ba léegi mënuñoo noppi.
Lan la?
Sa maam dafa war a am ay champion champion.
Ah, amutul champion.
Des na ay mbër lañ nii rek, mais nekkaguñ champion. Waaw.
Mais yow le 17 juillet bi bëre nga ak Dame Suger, nekkoon combat bu am solo sa carrière, nga daan Dame Suger jël boo xam ne man xeex bi, xeex ba Pokola xeex bi.
Ah non, xeex bi bëre la rek, wax dëgg Yàlla, mais man moom bëre laa bëggoon, mais bëre la rek, mais lamb moom da ngay ñëw bëgg lii fekk na lee lee nga fay fekk, mais bëre laa bëggoon. Waaw, di ko ñaanal jàmm nag, bu amaatee combat bu dul waa Pikine, Yàlla may ko ndam. Loolu
Léegi daan nga Dame Suger, foo jëm?
Daanu fi Daam Sungeer. Ah, ku ma làmb booleel rek.
Koy ma lamb
Làmb gaa yi fii rek, mag yi, grand frère yi nañ ma may sens. Si man ay Ndandi Fall.
Non, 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 Ndandi Fall, non, non.
Ay Ndandi Fall.
Non, am nga say morom yi fi nekk ci làmb ji.
Waaye man nag samay morom nanguñu ma jël, moo tax grand frère nañ ma jël.
Xale bii débaatu Gora Sock bii nekk parcelle, nga xam ne mësul dégg muñal.
Du ma wax ay waxam waay.
Ma gis journal bi ñaar.
Waaye du ma wax ay waxam waay.
Moo tax doo ko xam.
Waaye kooku bandi maay la, waaye du ma wax ay maxam.
Lu benn may.
Bandi micro, lu muy wax ak lu muy taxaw bi wax micro ak boo ko seetee promoteur yi lu muy teg bokkul waay.
Promoteur da ko seet.
Promoteur dañ koy seet muy nekk foofu di wax leneen ak leneen moom.
Non, nee na lim seq yow mooy bëree duma daan kese, seqatoo ay wax tax wax micro nii.
Nekkul loolu de, nekkul seq ak man Talfa man Talfa. Talfa man bu ma dumaa, su ma dumaa man. Su ma dumaa, ma xam ne kon ñun lu ñuy jàngal muñ baaxul.
Mun laa duma.
Talfa mënumaa duma. Talfa mënumaa duma, mënumaa daan.
Moo la ëpp, moo la sut de, punkal la de.
Talfa ëpp ma sutuma, mun nañ ma ëpp sut ma, mais bu ma ñëwee ba si biir article bi duñ ma ëpp, duñ ma sut. Waaw kay.
Non, promoteur bëgg na ko, man xam naa promoteur.
Waaw, promoteur bëgg na ko, mais man yàquwul si man.
Ba léegi mën na taxaw de, jàmbaar bu ko bëggee bu day taxaw de.
Waaye si moom la rek, si moom la rek, si moom la rek, si moom la rek, mais moom Talfa mënumaa duma, Talfa mënumaa duma, mënul xeex ak man, ñemewul xeex ak man, mënul def dara.
Mais moo la ëpp, moo la sut.
Waaye Talfa fa ëpp sut, ëpp ma sut ma.
Ma ni mu toll ko di punkal.
Ëpp ma sut ma daa tax nga mën ma. Loolu daa daw sama yaram.
Ah, mais rek na la leen ndax li nga def xaritam bi Daam Suger nii.
Moom yàlla naa si jot.
Ah, mën nga cee jot de.
Moom yàlla naa jot si moom.
Mën naa taxaw à tout moment de.
Bi yàlla naa jot si moom.
Ñaari promoteur bëgg na ko te benn bi moom xam naa bu ci insisté dina taxaw moom.
Déggoo ma de, déggoo ma de, booy nekk fii salle bi yëpp bëgg a bëre ak moom yëpp nañ ma, gars yi nekk si Pikine bi yëpp bëgg a, gars yi yëpp nekk fii bëgg a bëre ak moom yëpp nañ ma bàyyi man ak moom.
Ñu bàyyi la ak moom.
Bu ñu jëflantee ba pare dootul waxati lu jëm si Pikine.
Yaa ngi méttil combat bi de.
Dem naa ardo.
Waaw.
Ñam naa defet, ñam naa coup. Demagul ardo, ñamagul defet. Demag jëlagul coup.
Saa xelam dafa dal nag de.
Waaw, moo taxit instant bi nag dafa jàpp ne moom moo téere bëre, moom naan na ko.
Te combat yi mbër yëpp vite fait lay def, adversaire yi vite fait da leen libéré nice.
Kon mu def ko koro ku mu doon bëreel jaasi.
Non, kooku jaasi pël la.
Waaw, yow jaasi.
Moo daan. Toogal, eh Fallou, bàyyi ko mu toog, toogal.
Waaw, jaasi pël dañuy gaa dañuy entraîné.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sànq fee deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Eh, teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla, le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi Tuuti Chic.